Yow la moo tax nga mën ci mën waxi bon rek.
Ah, ci laa gisee. Golo gu ndaw daal lu mu defee ci golo mag la.
Fi nga taxaw. Waar rek TV moom xawma kan, waaye ku fi def ndaka sudul noonu fii lañ koy réglé ci taabal ji.
Fii lañ leen indi nga fay. Amul ma Sàmb, amul ma demba.
Yee, amul sax ma dem te ñëw.
Suturaaluñ ci kenn nañ fay, fii la ñuy fayee.
Ah, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal.
Waaleykum salaam.
Sunu mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Ah,
Téléspectateurs yi duñu bëggee ci YouTube baak ca seen ba ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal.
waaw. Ah, Atumaan, ni nga ko waxee rek noonu la.
Waaw, aha, dëgg la.
Di nuyu caméraman Mass MD King Monteur Jibi Sogg ca son ba.
MD King, dëgg la.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Dëggal loolu.
Di sant ñëpp. Di sant téléspectateurs yi fii ci réew mi ak ña ca bitim réew.
Démb nag ña nga woon ca coowal góor jigéen ña, épisode 23.
Waaw. Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ñàkk jom.
Tey nag ñu ngi fii.
Dëgg la,
Xam nga démb dañ caa waxee dënn ca 23 ba.
dëgg la, dëgg la.
Te ci 24 bi tey jii ñu ngi ci mbëkk gi.
Aha,
Su ma nee mbëkk gi mooy mbëkku lan?
mbëkku ba, ah déet, man kay moom say façon langage sëñ Ngom xaw ma ko.
Mooy gaal ga, gaal ga, gaal ga.
Ah, gaal gi, ah, aha,
Aatu, sëñ Aatu, lan mooy ëllëgu réew mi laay laajte? Ak réew mi ëllëg fan la jëm?
man day sëñ Ngom, man wax dëgg Yàlla yent bi.
Bu seen yëpp dee ci gaal gi, ñan ñooy réew mi ëllëg?
Billaahi, billaahi, billaahi.
Ñun mag ñi suñu wàllu wéy na. Ah, doona waar.
Ah, xam naa ne daal moom góorgóorlu, góorgóorlu war na góor de.
War na jigéen ay waleen noonu la ko bàyyil daan waxee.
Ay waleen, billaahi.
Waaw, waaw, waaye
Gis yow suñ mag ñi loolu ma sa way dëgg la. Góorgóorlu war na góor. Ñun suñu ndawi réew ñi, maanaam sëñ Ngom, ñun dañoo ñàkk, dañoo am loo xamante ni dëkk bépp ko ñàkk.
muy ay jeune, jeune ay xale moom dañ koo bari la, macha allah, te ñaan ci Yàlla bokk.
Muy lan?
Moo tax tubaab bi andi nañu planning ñu bañ, moo ni ñuy piqûre ñu bañ, lépp jeune.
Sénégal dañoo bëri gone. Waaw, yee, waaye nag sëñ Ngom am na koñ yoo xam ne moom laaj na planning.
Mais yow suñu Aatu,
Boo demee Fass Mbaaw gële gone yi ma fa gis.
sa Aatu, man li may wax ci mbëkk gi mooy état am na part de responsabilité.
Waaw, aha, dëgg la.
Nee ban part de responsabilité? Millions yi muy jël di ko jox waykat yi way corona, ana jeunes yi?
Billaahi,
Aatu, man état defur fi dara pour jeunes yi liggéey.
maa lax lu mel noonu.
Mais léegi jeune mooy créer ba am entreprise boppam, jël fa ay ndawi réew mi, ñu koy gor ay tànkam, di ko jox, di ko teg ay impôt, ay patente, ay impôt, ay patente, di ko critiquer ba mu xëy tëj.
Ñu koy ñuy gor ay tànkam, ay impôt, ah ah ah, ay dagg, ay dagg rosi.
Ñooñu fu ñu jëm? Ah, ñooñu fu ñu jëm?
Ah, xam nga ni ponkalum jëmm xëy soo ba ngoon jaayal nga koy daggaloo rosi 100 Ngom, kooku gaañ nga ko.
Waaw, ñoom ñooy critiquer réew mi, ñoom ñi ci kaw rek a yàq réew mi.
Ah,
État mooy yàq réew mi ak ñoom ñi ci kaw.
ñi ci kaw ni ñu dem, ñi ci suuf.
Xam nga Aatu kara waxan naa ko, gis nga li lay war na ñi ci kaw ñoo yàq réew mi. Gaal gi mit na loolu, waaye xoolal ba booy xëy sax laa wax, boo jógee fii ba tali bu xonq, boo ñëwee station Yëmbal, ñu oto ba ñu laaj ko 1000, tournant Yëmbal oto ba ñu laaj ko 1000, croisement Tali Diallo oto ba ñu laaj ko 1000, nga yéeg pooba oto ba ñu laaj ko 1000.
Seetal loolu, seetal loolu, laaj ko 1000.
Léegi oto yi nangatu yeb sax ñu liggéey. Léegi réew fan la jëm?
Vraiment, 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 ah ah, seetal ma loolu rek, ñoom mille mille rek.
1000 1000 yi dafa bari. Ah, yëpp nag suñu mbokki takk-takk dere la rek, ñoom ay 1000 rek, 1000 yu jeex rek. Ah, loolu doona waar lool mbokki Daouda Sarr yi.
Yéen ñii nga xamante ni yéenay ndaw yi, ay waay góorgóorlu leen te ngeen xam ne borom karaw gu ñuul ñàkkul dara.
Bàyyi leen gaal gi, bàyyi leen gaal gi, wala vraiment
Ba leen gaal gi, borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Boo fi toogee, boo góorgóorloo, barke laa ilaha illallah, la nga war a am danga ko am.
di nga am vraiment, vraiment.
Ah, góorgóorlu leen, ay ndaw lan ni yéen ñooy wax ak yéen.
Ñu bàyyi gaal gi, ñu bàyyi gaal gi,
Ah, buñ waxut ak yéen, koy wax ak yéen.
ñu bàyyi gaal gi, gaal gi dee ko wax del
Ah, dee leen tëdd, saa bu ngeen tëddee dee leen xalaat ci li nga xamante ni moom moo leen di avancé loo. Waaye am na ponkali ñaax fere yoo xam buñ tëddee nuñ mën a def ba gisanteeg seen gel dong mooy seen problème.
del bàyyi gaal,
Leen loolu, ah, góorgóorlu leen.
waxum gaal gi, gaal gi, gaal gi. Dama ne ci mbay mi ñu wax ci. Ah, sunu borom nag dafa nañu nawet bu am kii, nawet bu baax, macha allah.
Ah, macha allah, macha allah, macha allah.
Ku ci amul dugub ak gerte rek da ngaa bayut.
Ren taw na, ren taw na, ren taw na.
Waaw, kon suñu mbokki baykat yi ñu ngi leen di waxaat wuy ma, di waxaat nag état na jàppale suñu mbokk baykat yi.
Célibataire ya takk nag, célibataire ya takk. Aha aha, dëgg la,
Xam nga sonn ci tool def ci weer bay ba sonn, ñu bëgg la ko jëndee ay kilo 200 di ko jaay ay chinois Europe.
dëgg la. Vraiment, vraiment,
Li ñuy bay nañ koy dundee te bàyyi jaay ko yóbbu Europe. Europe gënu ñoo bëgg lu baax, mais état këccal na ko yóbbu Europe, jox ko Europe.
vraiment.
Ñun baa doole ñu toog, ñoom buñ wàccee dem
Gis nga chinois yi bañ bëggee seen réew développé, ñoom ñëpp dañoo tëj seen dëkk yi, seen ndawi réew di liggéey ci réew mi.
dañ koo tëj. Bay bay dundee,
Mais pourquoi pas ñun mënuñoo tëj suñu réew mi, ne ci réew mi di liggéey te bagaal yi nan ba gaal yi bañ ci dalee dugg ba tey dee rek la ñu yóbbee, waaye mosu ñoo yóbbee benn avancement.
bay dundee, neel bay dundee. Di masaw nag sunu mbokku réew moom di Guinée.
Ah
Ci fan yi xam nga ne mi ngi ci tàkk gu métti.
ah,
Côte d'Ivoire mi ngi ci tàkk gu métti. Ñaar tàkk yooyu ne ma lan moo ko indi? Coowal troisième mandat.
Afrique kañ ngeen di ba sol troisième mandat?
Bëggum nguur.
Réew Europe amul troisième mandat, ñaar wàcc. Fii kon troisième mandat dafa war a jeex fii ci Afrique. Sénégal am jeex na fi.
Yow boo
ku fa déclenché troisième mandat, ñu troisième ko ci solo bon.
Nguur a neex.
Amu fi.
Boo fa toogoon doo.
Deux rek mu lay neex mu lay naqari ñaar. Maxi sax deux mi-temps la mu tas. Kon fii ñaari mandat rek. Gaal yi ngir Yàlla baleen ko te Yàlla jeunes yi.
Baleen ko, Baleen ko.
Man su may wax ci gaal gi sax sama Waaw.
Bu dee 100 personnes ci dugg. Bu dee 100 personnes ci dugg. 10 ay raw.
10 sax ëpp na.
Yeneen 80 yëpp dañuy dee.
Dañuy faatu yàllaaw.
Seetal na loolu.
Kon nag ñu ngi leen jaajëfal baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne ñun réew jeune, ñun réew moo ñu tax a ñu defar, yàq taxu ñoo jóg. Jeunes yi nañ bàyyi gaal yi seen liggéey fii ci réew mi.
Vraiment.
Ñi ci kaw nañ yërëm ñi ci suuf, ñi ci suuf respecté ñi ci mag.
Vraiment. Vraiment.
Coowal troisième mandat ñu teg ko ci suuf, du fi amee incha Allah. Kon gars yi ba suba incha Allah.